Ci atum 1864, yemook woote Almaami Maba Jaxu Ba, ci la Maam Mor Anta Sali mi meññ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñëw ak njabootam ci dëkk buñ naan Poroxaan.
Di dëkk boo xam ne ni nga ko waxee, mi ngi nekk ci région wu Kaolack, ci département bu Nioro du Rip, ci arrondissement Paoskoto. Digganteem ak Nioro nekk ci soriwaayu 7 kilomètre wala 8 kilomètre. Moom la Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali dëkke woon.
Bañ ci tegee 2 at si la soxna si tedd si di Maam Jaara Buso mi meññ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul génn àdduna ci atum 1866. Ñu denc ko nag foofee ca Poroxaan ci 33 atam. Yàggul dara njabootu Maam Mor Anta Sali dellu Bawol ak Kajoor gannaaw ba Maba Jaxu Ba daanoo ca Somb ci xare bu métte métti. Sang bu tedd bi di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ki amoon cofeel ci waajuram wu jigéen woowu di Maam Jaara Buso.
Diggante boobu nag Poroxaan mel na ne raaf na, xamatuñ ci lu bari, waaye teewul Sëñ Tuubaa daana bàyyi xel barab bi. Ba wax nañ ne sax bi mu nekkee ci résidence surveillée yi, dafa daan fonk nit ñu jóge Saalum, maanaam boo jógee Saalum lu mu xat-xat dana la laaj ndax jaar nga ci soxna si wala xam nga barab bi wala déet, da ko daan bàyyi xel.
Gannaaw soppoon ko lool ngir bañ soxna si weet ci dëkk bu gent, moo tax bis mu digal doomam Cheikh Mouhamadou Bachir dem Poroxaan dekkal dëkk ba, toppatoo kerkeraani Maam Jaara Buso. Sëriñ Bachiru dal di wéy ci ndigal loolee di dem Poroxaan saa yu nekk, ak jafe-jafe yi amoon ci jamono yooyee ci wàllu koom ak yoon bu naqadi.
Sëñ Basiru fanaan na ci noonu ba bët set, ci la ñëw ci barabu Soxna Jaara, toog jàng li muy jàng, ñaan li muy ñaan, dal di jóg taxaw, dal di wax Mouhamadou Fall alxuraan ne ko barab bi fas naa yéene mu mel ne Touba.
Ca la tàmbali ci atum 1952 di amal ay bésu fàttaliku soxna su tedd soosu di Maam Jaara Buso. Loolo indi tey màggalu Poroxaan di màggal gu rëy gu àdduna bi yépp di wuyu si. Sëriñ Moustapha Bassirou di taawu Sëriñ Mouhamadou Bassirou nekkit ku am farlu ci liggéey bi fi wéy juróom bu góor bàyyi woon gannaaw, def ci ay jéego yu rëy ci wuti gi mu ko wuutu. Sunu boroom jàppale ko ak njaboot gi ba mu mën a soppi dëkk bii du Poroxaan, def ko dëkk bu xéewalee, amay jumtukaay yu mucc ayib yu ànd ak jamono, am ay juma, ay forage, ay tali, électricité ak yeneen ak yeneen. Ci atum 1999 ci la Sëriñ Moustapha Bassirou Mbacké taxawal fondation Mame Diarra Bousso ngir sàmm ak dundal lépp lu aajo ci Poroxaan.
Fondation Maam Jaara bi nga xam ne moo yor lépp lu aju ci Poroxaan, ndax Poroxaan buñ ko dee wax Maam Jaara tax, te Cheikh Moustapha Bachir defoon ko muy gérer lu jëm ci Maam Jaara ji, muy kër gi, muy daara ji, muy jumaa ji, lu aju ci Maam Jaara ci Poroxaan.
Fondation boobu nag, état wu Sénégal jox na ko gëdd wu fondation wu d'utilité publique par décret présidentiel. Ci liggéey yu am solo bi fondation bi def, bokk na ci yeesalaat gu ñu yeesalaat xëprub Maam Jaara Bousso ak tabax gu ñu tabax makaanam ñu koy wax résidence Maam Jaara Bousso ngir di fa dalal gan ñii di ziyaare si. Waaye lii gën a yéeme ci liggéey bi fondation bi def mooy daara bu mag bi mu taxawal ngir di ci jàngal xale yi jigéen ñi alxuraanal karim ak jikko yi lislaam santaane. Daara jooju nag lañ duppee daara Maam Jaara bu Poroxaan.
Sëriñ Moustapha moom la Yàlla dolli tawfeex jooju, may ko xaas ba mu jëkk woote loolu. Daaray Maam Jaara woote ñëpp, képp ku di taalibe te ko bokk ak moom. Ba mu ko defee, alhamdulilah rabbil alamin, ni nga ko waxee, ñoom waxuma la sax ñu wuyu Sëriñ Moustapha, waaye dañ ko gàttandu.
Nee na mi ngi sant yit waajuri gone yi. Nee na ñoom itam nañ sant Yàlla.
Ku Yàlla baaxe ba nga tuddee Maam Jaara doom.
Ndax ku Yàlla baaxe ba nga tudde Maam Jaara doom.
Yàlla baaxale ba nga yóbbu ko ca daara mu di ko jàngal.
Yàlla baaxe la ba nga yóbbu ko ca daara Maam Jaara mu di ko jàngal.
Ah, sa boo sa xel daal bu baax.
Nee na sooye boo nga sant Yàlla te sa xel dal bu baax.
Xam naa am nga doom yu jafe.
Te xam ne am nga doom ju jafe.
Maa ngi ñaan sunu borom.
Nee na mi ngi ñaan sunu borom.
Li mu yéene ci ñoom lépp Yàlla defal ma ko.
Li nu yéene ci ñoom ñépp Yàlla defal nu ko.
Nga xam ne ñoom ñi nga xam ne andi ngeen leen ñuy jàng.
Nee na ngeen xam ne de ñoom ñi nga xam ne andi leen ngeen fi ñuy jàng.
Mën naa ne sax seen njàng moo gën a seen baax ak seen jub ak seen njàng moo gën a far ci sama doomi bopp.
Nee na mën na ma wax ne day seenu baax ak seenu jub ak seenu njàng ñoo ko gën a far, ñoo ko gën a ñor ci doomi boppam.
Ndaw yi jigéen ñi ci jàng ak sàkku xam-xam, ñoom ñépp ci benn tur wi la ñuy wuyoo, di turu Maam Jaara, jigéen ju baax meññ kii feeñ ci jamono ñu koy wax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ca njalbeen, daara Maam Jaara Buso ci gis-gisu ak xalaatu Sëriñ Moustapha Bachir la juddoo. Dafa daan faral di wax ni soxna Maam Jaara su fekkoon muy dund ci jamono ji du am beneen yitte bu dul jàngal xale yi jigéen ñi, ñaax leen ci alxuraan ak lislaam, rawatina xale yi jigéen ñi ñu ko tudde. Kon nag jaadu na ñu taxawal daara ju ni tollu tudde ko ko ngir wéyal ndonoom ak i jikkoom.
Mbir mi bi ko Sëriñ Moustapha di sos, daf ko am jaar-jaar yam ko jaarale. Loolu feeñ na ci bu baax a baax, ndax li ma leen di wax ne Sëriñ Moustapha am na 3 at yu nga xam ne projet la defal daara ji, di xool nan la daara ji war a tëddee. Képp koo xam ne am nga ci, war nga ci am xalaat, moo xam xalaatu daara ju njëkk la, daara traditionnelle yi ñu ko xamee woon, nga xam ne en tant que daara, waaw daara mënut a soppeeku ba du dañ nekk daara. Mu woo ci ñooñu ñu bokk ci xalaat bi, ñi nga xam ne ñooy saytu ngànk tam njàng mi nga xam ne mooy njàngum mu bees mi, moom it mu dugal leen ci commission bi nga xam ne ñoo doon saytu ni ñu doxalee daara ji. Nga xam ne inspecteur yi yu bari ñu ngi ci woon, borom daara yu mag yi, ñi nga xam ne nii wax dëgg yàlla ay doomu daara la ñu ci yàgg, fekkoon seen waajur di yëngatu ci daara, ñoom ñëpp mu boole leen ci diirub lu mat 3 at ci jàngat nan la ñuy tërale daara ji.
Ma dem ziyaare sëñ Moustapha Bassirou Mbacké, yal na Yàlla yokk leeram, tas ci barkeem. Mu ne man di daam lu mu mbébét. Ma ne sëñ bi loolu lan la? Mu ne mën naa am nag sax ci yow lañ koy tàmbalee, waaye yàgg naa ko xalaat. Dama bëgg ku nekk ca daara bi nga jël sa doom bu am 6 at wala 7 at, ñu dajale leen Poroxaan def daara Maam Jaara Buso. Sëñ daal loolu daal bëgg naa, ndax mën naa nekk? Bu ma nee nekk lan mën a nekk? Ma ne ah sëñ bi de loolu la yéeme na de, ndax man ma nekk inspecteur d'académie, suma mission mooy suqali njàngi Jurbel, taxawal ko ba mu rafet. Ngay sant ma lii, dama lay ziyaare, nangu naa ko, naa ci taxaw, def ci suma doole, def ci suma xam-xam. Waaye nag may ma fii ak weer ak 2 weer mu indi la li nga xam ne moom laa ci xalaat. Mu ne jox naa la ci ndigal. Ñu xool ko, ma bind, ñu corriger, def sama atelier, def naa ñetti séminaire Dakar, kër yi mosu ko yëg sax. Dem baax, ma ñëw Jurbel ànd ak samay équipe, woo sëñ bi ne ko lan ma santoon day am na lu ma ci jot a def.
Taxawaayu daara Maam Jaara Buso bu Poroxaan méngoog nag gis-gisu boroom xam-xam yi, ndaxte lii réew mi soxla woon ci njàngalem alxuraan ak lislaam jëm ci ndaw ji jigéen ñi mi ngi nii, ndax ku jàngal benn jigéen mel ni ni jàngal nga askan wi yépp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. صدق الله العظيم.
Kii di Cheikh Muntaxa Bachir, gannaaw ba magam ju baax ji taxawalee liggéey bi, def ci dooleem ak ñaqam ak xam-xamam, moom tamit mu fas yéene ko jàppale, taxawu ko ngir wéyal ko, jaar ci ay tànkam ak ndigalam. Jamono ji ñu wax ak yéen, daara ji am na ci xayma lu toll ci 500 ndaw yu fay jànge, di ay ndongo yu jigéen. Ñoom ñépp ñu dëkk ci dëkkuwaay bu rafet, di maakaan bu ñu tudde internat, boo xamante ni kenn ci ñoom du ci fay lekk, kenn ci ñoom du ci fay ndox, kenn ci ñoom du ci fay courant, lépp daara ji moo ko yor.
Bu ñu jëlee wàll bi nga xam ne mooy wàllu lekk gi, maanaam budget alimentation bi, nii nga xam ne noonu lañ koy jëfandikoo. Masalan ci at mi weesu, li ñu dépensé woo lépp mat na 85 120 199 francs at mi weesu nii rek. Waaw, nga xam ne moom boobu laa jël comme exemple.
Daaray Maam Jaara Buso mooy kërug liggéeyukaay privé yi ëpp li mu sos ci ay xëy ci département bu Nioro. Bokk na ci lu toll ci 29 ci ay jàngalekat, 22 yi ay jigéen lañ, te 8 ñi ci ñoom ca daara ja nu ñu jànge ba tey it ñu jël leen ñu fay jàngale.
Doon jàngee fii ci daara Maam Jaara bi. Maa ngi fi ñëw 2005 bi daara ji ubbi. Ci daara ji laa doon jàngee, ñu jël ma fi may jàngale. Man maa fi njëkk a mokkal alxuraan ci jamono Sëñ Moustapha Bachir. Jàngal naa fi 14 xale yoo xamante ni ci man lañ wattoo alxuraan, 14 gone yoo xam ne man maa leen jàngal ba ñu wattu alxuraan. Ginnaaw bi ñu ma jëlee ba pare, am na yeneen soxna jaara yoo xamante ni jëlaat nañ leen fi ñoom tamit ñuy jàngale, te fii lañ doon jàngee ñoom tamit. 20 xale laa yor.
Administration bi ak ñiy sàmm njàng mi ak ndeyu daara yi ak toggkat yi ak léttkat yi, lim bi jéggi na dayoo. Ñooñu ñépp daara Maam Jaara Buso moo leen di fay.
Yéene sëriñ bi, ni ma ko waxee, yeneen ju rafet jooju def na ci itam barke ak soxna Jaara itam. Wax dëgg yàlla, liggéey bi ñu ko defal fi ci Poroxaan, barkeem itam dugg na ci biir. Waaye njàng mi, ni ñu ko tërale mooy dinañ jàngal xale bi ba mu mokkal alxuraan. Ci riwaaya Warsh lañ koy jàngale. Su mokkalee alxuraan itam ba nga xam ne wóolu nañ ne kii kat xëy na war naa mokkal alxuraan, dinañ ko jébbal ci ay loxo yoo nga xam ne ñoo ñu koy seetal.
At mu nekk gone yi nga xam ne ñoo fay mokkale, Cheikh Mouhamadou Mountakha day joxe ndigal ñooña jóge foofa ñëw fii fi Touba ngir ñu saytu leen, déglu seen ak mokkal. Su ko defee am na commission boo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko tànnaloon boppam, Cheikh Mouhamadou Mountakha moom sëñ Mamor mi moo ko jiite. Commission bi nekk ci juróomi membre. Commission boobu bu dikkee fii ñooy organiser ana gone yooyu nga xam ne dikk nañu te ñu wax ne mokkal nañu, nuñ leen di seete. Commission bi it ni mu leen di seete mooy dongo bu nekk ci dongo yooyu dañ koy boole koo xam ne moo koy déglu. Su ko defee kenn ku nekk ci ñoom daañu la booleeg ñeenti sëriñ daara yoo xam ne yàgg nañoo jàngale alxuraan, am nañ expérience ci jàngale ak déglu kuy tari. Su ko defee kenn ku nekk sëriñ daara bu nekk dina déglu gone gi 15 isib jox ko moroomam, ba nga xam ne gone gi su àggalee alxuraan dina fekk jaar na ci ñeenti sëriñ daara yoo xam ku ci nekk la mu ca seetlu ca njàng ma ak mokkal ga dina ko def ci aw këyit woo xam ne këyit woowu day dikkaat ci commission bi.
Ci xayma biñ sosee daara ji ba léegi, lu toll ci 185 ci ay xale yu jigéen, maanaam 185, wattu nañu alxuraan wattu bu rafet. Bokk na ci jaloore daara ji itam lii ko dale 2011 ba 2017 ci concours wattu alxuraan yi ñu organisé ci réew mi, muy concours yu wute. Daara ji lu toll ci 10 yoon jël na première place bi ak lu toll ci juróom-ñaari yoon deuxième place bi. Ndam li nga xamante ni daara ji am na ko ba ñépp teg ci seen bët, bokk na ci liggéeyu 3000 daayira ak nit ñu baax ñi dimbali fondation bi di ko jàppale. Ñu demee ni dem ci yàlla ji Ayda Njaay Badaloo, yàlla na ko yàlla yërëm. Soxna soosu des foofee ca Makkatal Mukarram, xam ni dafa dem ba jeex takk ci.
Ci soxna su tedd sii di Maam Jaara biñ duppee daara Poroxaan. Moom Cheikh Muntaxa Bachir jàngalul na ko alxuraan 100 yoon ak 6 ak i xasaayit ak 70 taysiir ci xëpru Maam Jaara Busu ak ci daaray xale jigéen ñi. Liggéey bu am solo bii ci daara ji tax na ba wéyjur yu bari di fi indi seeni doom jóge fu nekk ngir sàkku si xam-xam.
Voilà, man la Moustapha Ndiaye, donc expert en planification, expert en stratégie, expert en méthodologie de développement. Donc nekkoon conseiller spécial président Abdoulaye Wade, nekkoon aussi superviseur de l'ensemble des grands projets de l'État. Waaw, li ma poussé ba ma yóbbu ko moom ñetti mbir la. Bu njëkk bi mooy dama xam projet daara ji, ndax sama sëriñ Sëñ Moussa Bassirou moo ko sos, ma xam njëriñ li. Ñaareel bi itam, comme man intellectuel la, maa ngi jàng xam-xam mu àddina, sori ci lool, ngay dem ba xam ne itam alxuraan itam mooy dëggu xam-xam. Bi mu ñëwee rek gis naa ne soppeeku na bu baax a baax, dafa ñëw ak personnalité, donc soxna la lu mu tuuti tuuti ñëw wane ko itam. Rakkam yu jigéen yi fi fekk ñëw nekkaat seen ustaas, donte amoon nañ ustaas bu leen doon jàngal fii ci kër gi, mu ne léegi maa leen di jàngal. Bu ñëwee naan leen foo yem yow, dama taxaw fële, lu nii nii nga war a taree lii ak lii. Ba noppi itam ñoom it ñu koy roy, gis ni muy muuroo, ñoom it ñu ñëw di ko toppandoo. Lool ni muy saware ci jàng beeg, ni muy teel a yeewoo, ni muy nafare alxuraan bi, ñu ko ciy roy ba rakkam yi sax danaan papa dag maa war a ngénte waat, tudde ma Soxna Jaara ndax nga yóbbu ma ci daara ja.
Xale yu jigéen ñi bëgg a jàng si ci daara ji toll nañ ci lim boo xamante ni daara ji ci boppam attanatu ko. Ndongo yi di xaarandi te bëgg a dugg ci daara ji ñoo ëpp fopp ña fa nekk di jàng. Looloo waral Sëriñ Isaaxa Bassirou, administrateur général fondation bi, am yéene nag yaatal liggéey bi ngir ñépp a bokk def seen yéene ci daara ji, jàppale ndongo yu jigéen ñi. Gannaaw it 400 yi membre daayira bu nekk war a joxe, dinañu amal benn programme parrainage bu bees.
Gën a woo nit ñi ci beneen mode de financement bu nga xam ne moom lañ tuddee parrainage. Parrainage ni ko turi wone, wala ndey daara wala bàyyi daara, mooy képp ku ko man te bëgg a def rek lu baax te yàlla tax, nga jëlum maam jaara moo xam ne nii yaa koy dundal. Loola biñ ko xaymaa 100 la par jour, muy 3000 ci weer wi. Ku nekk Sénégal, ñi nekk ci biti itam loolu lay doon un euro wala $1 ci bis bi. Kooku bu ko toppatoo ci biti itam mu nekk $30 wala mu nekk 30 euros ci Europe. Fii bu dee fii di 100 ci bis bi. Loolu alhamdulilah yàlla mën doon na ko ñu baree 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 bare. Te loolu itam dana tax daara ji gën a gaaw a àgg fi mën a àgg. Ndax damay wax ne 3000 daayira maam jaare yi nga xam ne am nañ existe na ñooy jënd carte, bu benn daayira bu ne jëloon meneen maam jaara boole ko ci la ngay def muy 3000. Kon ku ne xam na ne lu nit ñi lu fi ñu toll, lu ñi ko bëgg ak liste d'identité lu mu rëy rëy matul loolu. Kon mën nañ ne mën na noo daj àgg fi saasi ci objectif boobu ci 3000 jëlum maam jaara di ko dundale 3000 ci weer wi. Kon nag loolu lañ bëggoon a gën a xamal nit ñi, ci jublu gën a xamle liggéeyub Soxna Jaara, gën a xamle liggéeyub Cheikh Moustapha bi nga xam ne mi ngi koy def Poroxaan, te Cheikh Moustapha Cheikh Mountakha mii fi nekk continuer ko di ci defaat lépp lu man, te ku ne xam ne Pastef bi mu ko def, itte ji mu ko def.
Yàlla def na nag loolu teewul ñu ngi ciy dox ay jéego ngir bëgg effectif bi ñu jël mën a yokku, donte duñ mën a egg ci li waajur yi bëgg lépp, waaye ñu gën di ko jéem a yokk ba tax moo tax ren ñu yokk 50. Li tax ñu mën ko yokk it mooy ren éducation nationale am nañ ab dortoir yu ñu fi dimbalee, li mu ay chambre yu ñu fi dimbalee sëriñ bi, yoo xam ne dem na ci 24 chambres.
Yoo xam ne moo tax ñu mën a yokk 50 yi ñu yokk ren. Waaye yokk gi moom du mën a am lu dul lépp daa yokk, tëddukaay yeeg ak lépp lu ci jëm ci ñoom rek moom lay àndal yokk, ñu doog ko mën a yokk. Moo tax yokk gi yombut. Jafe-jafe boobu daal lañ am ci wàllu yokk effectif bi, nga xam ne ba mu tàmbalee ba léegi ci nañ ko tàmbalee woon rek la doon doxee ba ren lañ ci dolli 50 muy 500 ci lañ toll. Ren teg nañ benn élémentaire boo xam ne 3 at lay durer, waaye compétence yi nga xam ne moom la élémentaire yi di am ci public bi te di ko am ci 6 at, moom lañ bëgg ki jànge fii moom am ko ci 3 at. Waaw, bu ko defee boole ci nag saaru franco lañ ko def, franco arabe, nga xam ne lim bu waxtu yu toll ne yi muy am ci arabe ak diine ji moom lay am ci français beeg wàllu mathématique ak yeneen yi, wàllu éveil bi, nga xam ne day am 12 heures de temps ci français beeg yamu làmbool, am 12 heures de temps ci arabe beeg yamu làmbool. Waaw, bu loolu lépp jàllee nag ñu doog cee dolli nag formation professionnelle bi, xam ne apprentissage boo xam ne jëloon nañ ñaari filière, muy wàllu restauration ak wàllu couture.
Juróom benn maam Jaara laa yor. Juróom benn maam Jaara yi bu nekk juróom benn xalxa yi, xalxa bu nekk 20 nit a ci nekk, 20 nit yu nekk benn maam Jaara moo leen di jàngal. Kon loolu boo seetee ne juróom benn maam Jaara mi ngi jàngal 120 nit, 120 nit ñooñu ëllëg ñi ñuy jàngalaat, ëllëg ñi ñuy jàngalaat, feek àddinaa ngi am loolu di am. Alxuraan dañ ko war a jàng, dañ ko war a tasaare. Kon liggéey bi sëñ Moustapha Moussa Mouhamadoul Bassir def, xëy na moom la ko Yàlla jagle, waaye liggéey bu rëy la boo xam ne lislaam bépp la ko defal. Ñu ngi séntu ñu noonu tam maam Jaara yi fa nekk ak maam Jaara yi war a génnaat, ñu former société boo xamante ne que su ëllëgee ay doomu jullit la ñuy doon, ay taalibe la ñuy doon, ay jullit la ñuy doon, akkan ñu xam seen diine la ñuy doon. Loolu la ñuy xaar ci ñoom ñi fa nekk ñëpp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. Je m'appelle Mame Diarra Bousso Dieng, j'habite à Guédiawaye. J'ai intégré le Daara Mame Diarra de Porokhane en 2005. J'avais 6 ans. À l'époque, tout le monde disait à ma famille qu'elle prenait trop de risques d'envoyer une petite fille si loin. Mais quelques mois après, nous avions rencontré pour la première fois Serigne Moustapha Bachir. Je me souviens toujours de ce jour-là. Il nous avait dit: votre éducation, votre bien-être, votre avenir sont plus importants pour moi que pour mes propres enfants. Alhamdulillah, nous nous sommes toujours sentis chez nous au Daara Mame Diarra de Porokhane. En 2011, j'ai pu, avec l'aide de Dieu, à mémoriser tout le Coran. Je suis retournée dans ma famille avec tous les honneurs. Tout le monde me regarde maintenant avec beaucoup de respect, de considération. Mes parents, mes frères, mes amis, nos voisins, etc. Aujourd'hui, après avoir fait le cycle élémentaire en 3 ans, je suis au collège en 4e, avec comme objectif de me présenter en candidate libre, Inch'Allah. Je suis toujours classée première dans ma classe, sauf une seule fois. Je pense du fond du cœur que tout cela, je le dois à Serigne Moustapha Bachir. Je ne le remercierai jamais assez pour m'avoir donné cette formidable opportunité.
S'il vous plaît, des centaines de jeunes filles sont sur une liste d'attente pour entrer au Daara Mame Diarra de Porokhane. Je vous prie de leur offrir la même opportunité que celle qui m'a été gracieusement donnée. J'en fais appel à votre générosité pour faire de ce forum un grand succès au profit du Daara Mame Diarra de Porokhane. Merci du fond du cœur.
Dañuy ba na gannaaw bu ñu santee sunu borom mi nga xam ne moo nu booleeg sëriñ bi, sant sëriñ bi mi nga xam ne mooy sunu lépp, soxla wu noo am dara tey ak ëllëg loolu moom, nu sant ko ci li nga xam ne lépp gis nañ ko ci lépp muy pàgguteefam, lépp muy pàgguteefam ba mu nu faggul. Kon noo ngi koy dollee sant, di gën a yeesal suñu jaayante, di gën a yeesal suñu njébbal, di gën a sóobu ci yoon woowu nga xam ne moo ko yeesal, yoon teg nu ca, nu di cee jéem a dox suñu kem kàttan. Loolu noo ngi yeesal suñu cant ci moom, di yeesal suñu jaayante ci moom, di yeesal suñu pëstéef ci moom, di yeesal suñu yéene ci moom, di fas yéene yokk suñu itte jëmee ko ci moom, rawatina ci nag liggéeyal ko ci Maam Jaara.
Ci turu kilifa yi fi nekk, ñoo ngi leen di dalal ci bés bi, di leen santit ci seen teewaay. Kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.